Waa ji du leen wor, du leen tayle, du leen saraxe. Ma gisee ay nit di génn naan war nañoo ak saraxe nañu, dama ne leen da ngeen a xamul rek. Mais kii fi ngeen ko toll leen toll, te bu ñëpp bàyyoon moom day des. Bu ñëpp xëyoon saraxe leen moom, bu ngeen geesoo da ngeen koy gis. Des fois nag ñun ñoo koy mettre mal à l'aise bay nekk ci yoo xam ne duñu mën a fekk. Kon nañu xam ne c'est le premier ministre de tous les Sénégalais. Loolu moo koy tënk ci lu bari. Mais tey gis nga biñ jàppee njabootam, dafa xëy dem Rëbës seeti leen, lu kenn mësul xalaat moom mu def ko. Nëbbutuwut, làqatuwut, ragalul dara ci fi mu féete. Fi ngeen ko féete yéen, fu ko raw la leen féete. Moo tax nañu xamaat bu baax kii desee lu ñu dara. Lan la ñu war a prouver la ci tey pour ñu xam carrément kii lu mu doon ci ñun? Lan la ñu deseel? Fu mu ñu taxawul? Fan lañ mës a jooyee wala suñu bët xonk te gisuñu ko? Moo tax Seydina Ousmane, jërëjëf, merci ci constance bii nga nekk. Kii loo def ci moom xeeb ko, parce que loo def ci moom rek mën na ko ci yow, te loolu mooy àndu góor.
Man la sang bi Serigne Talla na ko it yi bàyyi ja kumba nag moo jox sa kumba, ndax ku moo ne yére dëkk boo ñëwee Touba ci biir koor gi ci lay doxal sax. Man Touba laa woore, fa laa lay doxal rek. Comme moom sama xarit la, kuma sama mbokk la. Ma ne ko bëgg naa soxna, mu ne dana la wutal ku baax, dana la wutal ku baax, dana la wutal ku baax, ku xeere. Ma ne ko ku xeere laa bëgg, ko xam ne ko la jees moo ko toj. Léegi fan mu yónnee ma vocal, ma ñibbisee Louga, mu ne wutal naa la ko xeere. Ma ne ko kii, ma ne ko wutal ma, moo yónnee sa vidéo, yónnee ma ne ko yónnee ma yónnee fotom ak ay vidéo, mu yónnee ma sa vidéo, seetaan naa ko. Léegi après nag sa vidéo la ma njëkk a yónnee, tey jii la may soog a yónnee sa numéro. Ma ne ko boo ma yónnee numéro ci la diggante bi gën a neex ma diggante ak moom, ci lay gën. Ma ne ko lu mu bëgg dama ciy dox, lu mu bëgg dama dox ci. Ma ne ko ko ma am daa ko yóbbu Almuntaxa. Mu ne da ngaa bëgg dibi. Ma ne ko ah, ma ne mama dibi la bëgg. Ma ne ko bu ñu suma ñaata ba naa ko yóbbu Almuntaxa, lakk ko dibi mu lekk bu Almuntaxa moom went côté 28 rek, gannaaw jumaa 28, xam nga Almuntaxa fa la Mbàkke Mbàkke yëpp di reer, dibi bu neex lay lakk. Kon moo fi ñëwee, kon boo amee rek yow noppee nga tàgg kër, noppee nga tàggoo ñàkk koronso te tekki nga te yow xeere xeere ci yow la yem. Woo ko yow ko ko jël suma la tamal jàmm boo jëlee sama doo ko rëcc. Ma xamal leen kenn du jigéen, yaay jigéen. Sëriñ ci kàddu Sëriñ Talla Ndiaye sa yëf man nga xam naa man.
Président Ousmane Sonko de, ku ko gën a gore gisaguma ko. Ñépp mën nañu wor ba mu des moom, wallaahi ndeysaan. Tey nag jëmm joojule dafa seeti ki nga xamante ne mooy Kayre ak Azoura. Wallaahi, en tant que PM, képp koo xamante ne jot nga information bi, nga nekk patriote, danga ko war a rafetlu. Waxul de, mais jëf na. Gàcce nga laama, président Ousmane Sonko. Yaakaar bi ñu amoon ci yow ba léegi musul tas, te incha Allah bu soobee suñu boroom, ñun ak yow ba pale. Suñu xel dal na de, wallaahi suñu xel dal na. Wasalaam.
Laay laay la laa, laay laay la laa, bal ba tàkk na, bal ba tàkk, damay tekk sama rasta yi. Jërëjëf Seydina Ousmane, jërëjëf doomi Xadi Ngom ji ak Mamadou Sonko, barke Ahmadou Borom jaam ñi. Seydina Ousmane yaay gor, lii laa la doon ñaan, defal nga ñu ko. Waaw, man su ma mun man Seydina Ousmane, li tax ma bëgg la. Xaaral, xaaral, damay tas rasta yi sax tey. Tey Mama Africa day tas rasta yi, damaa kontaan. Ousmane Sonko dem na Rëbës seeti Azoura ak Kayre. Waaw, yaay gor, doomi Xadi Ngom jéeg Mamadou Sonko, sama sang ba ca Petit Palais. Seydina Ousmane yaay gor, nii laa la ko waxee woon démb. Ñun say njaboot lañ, ñoom duñu seen njaboot, ñun say njaboot lañ. Waaw, yaa baax, yaa gën, yaa am yërmande, yaa ñu bëgg ñun patriotes yi. Man xamoon naa ne bis bu ñu génnee wax danga ñuy tontu. Gis nga nii nga ñu tontoo nag, la ma waxoon démb laay waxaat: duñu la fase, duñu la baara yëgoo. Yow la ñu bëgg, yow la ñu fonk, yow la ñuy nooyee, Seydina Ousmane. Te yéen ñi toogoon seeni bureau, xanaa rus ngeen? Yéen ñi doon wax Ousmane Sonko du wax, du ci dem, xanaa rus ngeen? Ousmane Sonko seet dem na Rëba seeti Kayre ak Azoura, amati nañ ndam ci seen kaw. Ah, yéen bu gàcce doon rey tey du leen des Sénégal de, da ngeen di démissionné. Jërëjëfati Seydina Ousmane, jërëjëfati Seydina Ousmane. Ñun de li ma wax rek, dañuy feddali suñu couleur rek yow. Heure bu ñu xëyee nag di la gën a bëgg, di la gën a fonk, di la gën a topp, di la sama xol bi feex na. Waaye barke Serigne Touba, Seydina Ousmane mooy góor nag.
Nouvelle bu ma neex laa dégg, président Ousmane Sonko yi paraît que dem na Rebeuss seeti Azoura ak Kairé. Mu doon nouvelle bu ma neex.
Billaahi, képp kuy saaga président Ousmane Sonko wala nga am jeexi jaaxa ci moom, ça veut dire que yow doo patriote wala yow xamoo président Ousmane Sonko. Lépp lu mu wax war a wax ak ñun patriote, wax na ko depuis si cappaandaw ba léegi nii. Mi ngi wax ak ñun, mu ñuy wax, di ñu jox ay conseil, mais ñu bëri duñ dégg. Ci problème Azoura bi rek, ñu bëri génn nañ di wax, di saaga ñeneen ñi, naan bàyyi nañ, naan génn nañ problème bi, naan xoolal da ngeen nu nguuru léegi, ñun ñii ñoo xeex, jeunesse bi ñoo xeex, tey ngeen bàyyi leen. Nekk ci émotion, nekk ci manipulation. Tey war ngeen ruus, tey war ngeen ruus. Projet bii ñi demoon xeex nag, ñi comprendre projet bi dëgg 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 dëgg, duñu am jeexi jaaxal benn yoon ci président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Duñ am ci benn jeexi jaaxal ci projet bi, parce que ñun xam nañ, ñun ñuy xeex projet bi, on n'attend rien, rien du tout ci lu jóge ci ñoom mu ñëw ci ñun, lu dul lu leen sant rek, Sénégal ñu doxal ko mu jëm ci kanam. Loolu rek la leen sant, sant ñu leen leneen. Président Ousmane Sonko yaa gën a wax ak ñun see kàddu ne liggéey la ñu sant, jeunesse bi daf ñu soxla ci wetam, ñi ànd dem liggéey defar Sénégal, pas ci yenn détails yu nekk nii. Mais ci problème Azoura bii nag génn, gis nañ fi lu ne, ay tiraillement am, ñu dugg seen biir di leen manipuler. Ñu bari ñoo xam dañ mën woote patriote, di def ay vidéo, ngeen leen di suivre, ñoo génn di leen manipuler, naan leen gis ngeen président Ousmane Sonko léegi day nguuru, Bassirou Diomaye Faye lii di expliquer. Tey war ngeen rus. Képp kuy xaar nag que régime bii nii mu taxaw di dugg ci biir pouvoir judiciaire bi di am lu mu ciy wax, parce que ñoom xam nañ c'est trois pouvoirs différents, te xam judiciaire, am exécutif, am législatif, ku nekk war a am cëram di ko doxal. Président Ousmane Sonko nag du dugg na ci judiciaire wala muy jox ordre ministre de la justice naan ko defal li wala defal li, day bàyyi justice def liggéeyam. Ñun patriotes yi, ñu tant que comprendre ñu loolu, ça veut dire que on n'a pas compris le projet. Tey war ngeen rus. Président Ousmane Sonko du fàtte njabootam de, xam na Azoura fu mu ko féete, te ñun ñëpp xam nañ Azoura ban position la am ci président Ousmane Sonko, ñun xam nañ ko. Mais ñu bëri tey ñi ngi wax di dugg ci bay nañ, mais dañ am benn jalousie ci Azoura parce que lu mu proche ci président Ousmane Sonko, ñi génn di am lu ñuy défendre pour di taxaw yeneen position di manipuler. Vous n'avez pas compris. Chaque fois président Ousmane Sonko bu génnee wax rek, ngeen teg seen gémmiñ, ngeen ruus. War ngeen ruus na président Ousmane Sonko miy génn di wax saa su di leen teg ci code, di leen wax. Loolu moo tax yenn problème bu amee, nee leen tekk rek, ku nekk dem wóy ci, dem def lu ngay def moo gën. Mais topp ci réseaux sociaux yi di wax ratatatatat loo xamante maîtriser ko, xamoo les tenants et les aboutissants, foog na yow yaa xam nit ñi, di dugg def vidéo di wax lu la neex.
Kon Sénégal foo yi ba tey jeexagul, faux magistrat. Ah hee, ñun kon est-ce que ñun 2012 ba 2024 nekk ñu woon ci faux régime? Ndafa mi tricage la woon ci réew mi. Naka jekk ma xam dañuy dund 2012 ba 2024 tricage la de, ci faux régime lañ nekkoon. Lii du dëgg. Waaw, i ñaan geek i ñi ñetti gi nekkoon ci ñii ak mbugal gi ñu mbugal sénégalais mënutoon doon dëgg. Ñoo mën ci faux régime. Faux yi jeexagul te dina gën a feeñ. Aha, faux magistrat dem ba am bureau. Sénégal nag moom yaa trop de faux nag, sincèrement. Faux yi kay mën naa comprendre, faux yi ne ci mbedd mi, faux policier nga taxaw ci télé bi di tërërëri, faux militaire ngay wër, faux gendarme ngay wër, mais faux magistrat ëpp na nag moom, sincèrement ëpp na.
Sàcc alalu réew mi ak ñi rey booy ci réew mi, da leen a war a jàpp, surtout ment nervi yi. Nervi yi da leen a war a jàpp, yóbbu leen kaso, parce que moo leen fay nekk rey fi ay nit ba pare. Macky Sall daw génn réew mi, ah, ay Mame Mbaye Niang daw, ah, ay ñu si bëri dañoo daw génn réew mi. Loolu dëgg du yoon. Nan leen jële ji ñi daw sàcc alalu réew mi, nan leen jëlee tëj ci kaso bii. Kaso lañ mérito ñoom. Wasalaam.
Avant ñuy digitaliser papier yi, dañoo waroon redresser waat état civil bi, ndax sénégalais yu bëri ñàkk nañ seen ay papier, ndax étranger yi ñooy jënd kayitu sénégalais yi, te ngeen ñoo leen koy jaay. Sénégalais yi nekk ci mairie yi ñoo leen koy jaay ay 15 000, ay 20 000 francs, te là c'est pas normal. May lancer message état Sénégal na fexe ba doomi réew mi ñàkk seen ay këyit nañu jotaat. Man mii di wax ak yéen, chaque jour nit woo ma di ma wax sama ay papier. Chaque jour trois personnes wala deux personnes di ngeen ma contacter ne ma nu may def ba jotaat sama ay këyit. May lancer message bi état Sénégal na dimbali sénégalais ñu jot seen ay këyit. Étranger yi ñu ngi jënd këyitu réew mi di ci tukki, di dem fu leen neex ci ay këyitu sénégalais. Sénégalais bi su bëggee tukki lu mën a génn réew mi. Là c'est trop, gars yi.
Ça c'est trop. May lancer message président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko: état civil bi nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax, fexe ba sénégalais yi ñàkk seen ay këyit, ñu jëlal leen seen ay këyit. Wasalaam.